Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq bu baax te di leen ko baal, di ñaan sunu Borom boole ñu ak njëggal, barkat Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim. Niñ ko baaxoo defee bés bu nekk ci weeru Ramadaan wi, ci barab bu tedd bi, ci taxawaayu daayira Muxaddamatul Xidma, di dundal weeru koor wi ci waxtu wi, ci ay bind, fàttalante ay bind ci diine ji ak ci yoon wi. Noonu ñu ko baaxoo defee bis bu set, noonu lañ ko fas yéenee amale tey jii, fas yéenee seq ak yéen tomb bu am solo ngir jàngat ko, fàttalante ko. Tomb bi ñuy fas yéenee waxtaane tey moo di wormay Tuuba, baat bi luñ ciy jublu ak naka lañ ko war a jëfee. Wormay Tuuba, baat bi lu mu wundu ak naka lañ ko war a jëfee. Ñu war cee ànd ak mbokk mu tedd ñu ñépp xam ko ci waar wu mel nii, te mooy yaatal xam-xam ak jottali ko, muy Sëriñ Sam Bousso Abdourahman, di boroom xam-xam, di liggéeykat bu mag ci waaru xam-xam. Bokk na ci ay taxawaayam mooy jëf yu mel nii, te mooy def ay conférence, di leeral ay bind ak ay tomb ci wàllum xam-xam, waaye di ab jàngalekat, di docteur, waaye bokk ci ñi nga xam ne it ñoom ñoo ŋànk daara ju mag bii di complexe bu Sëriñ Muntaxa bii, di ci liggéey liggéey bu am solo. Jotaay bi it di jotaay bu mu miin, yàgg cee ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma. Kon moom moo ñuy defal tomb bi tey, moo ci dikk ak ay leeral. Tomb bi Muxaddamatul Xidma tànn ko ngir ay anam yu bari, njariñ yu bari. Bokk na ci li tax mu tànn ko mooy fàttali, ndax fàttali suñu Boroom moo ñu ko digal, te nit dafa bindoo fàtte ak miin, moo tax suñu Boroom bëgg ñuy fàttalante waxtu wu ne. Waaye bokk ci it li tax Muxaddamatul Xidma tànn tomb bii ngir waxtaane ko mooy dafa yëg ne murit bu nekk dafa war a xam war may ab sëriñam ak lu aju ci moom ngir mu mën koo sàmm. Waaye itam participer bu baax a baax ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi daf koo joxe ci sàmm war may dëkk bi, mu xam ne li ciy wàllam kon mooy waxtaane ko, leeral ko, jot li ko ba ñi nga xam ne ñooy dund ci dëkk bi wala ñu fiy dugg ñu mën a xam lan mooy war may dëkk bi ak lu mu wundu. Waaye itam bokk na ci li tax mu tànn ko mooy joxe bind, ndax barab bi nga xam ne fi lay yëngoo moom Muxaddamatul Xidma barabu jàngukaay la, barabu jàngalekaay la. Kon dafa yëg ne dafa war a joxe bind, te bind yooyu bokk na ci li ci gën a farata mooy barab bii ñu nekk ñu xam wormaam ak xàqam ak li mu yàlloo bañ mën ko koo jox. Kon loolu moo tax Muxaddamatul Xidma tànn tomb bi ngir waxtaane ko. Ñu war cee ànd ak Sëriñ Sam Bousso Abdourahman. Dañ koy bàyyi kon mu ñëw ci waxtaan wi, insha Allahu taala. Sëriñ Sam, bismillah.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kilifa yu tedd yi toog ci jotaay bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk ak barab bu tedd bi, di leen balu àq, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu jaamu Yàlla ci weer wi te baaxe nu nu àggale ko te mu nangul nu lépp. Ñuy Ziyaare suñu kilifa ñun ñëpp di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te yokk ko wér. Di sant bu baax daayiratu Muxaddamatul Xidma, di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey di ko dundale weer wi ci barab bii. Di ñaanal jëwriñ ji muy al imaam Sëriñ Afiya, moom it suñu boroom yàggal ko fi, kàttanal ko. Di amaat mbégte ci teewaat ci jotaay bi ngir waxtaane tomb bu am solo bi nga xam ne daayira bi tànn nañ ko ngir nu fàttalente ci, ngir ñu nafaraat ko, ndax tomb la boo xam ne bu ñuy war di nafar la, bu ñuy war di fàttalente la. Ndax ku ne xam na ne dëkk bii di Touba, suñ boroom da ko defal ay jagle, defal ko warma. Loolu nag doon lu ñu war a xam, war koy bàyyi xel saa bu nekk, war a dox doxiin wu méngoog warma jooju. Loolu nag di ko waxtaane dafay baax, rawatina bu ñu tollee ci jamono joo xam ne ñu bari, waxuma la wormay Tuuba, waaye jëmmi worma rek lañ sàmmatut. Àdduna bi dafa toll foo xam ne ñu bare bari bàyyituñ xel dara lu ñuy wormaal. Waaw, loolu nag ñoom it seeni xalaat ak seeni gisin dañ koy tasaare ci àdduna bi. Ñu bari it seen xam-xam ci worma ji ñu war a wormaal dëkk bi, seen xam-xam bariwu ci. Kon buñ toll nekkee ci waxtu wu mel noonu, danay baax ñuy faral di fàttalente li ñu bokk, muy wormay dëkk bi nga xam ne dëkk ci xéewal la ci ku ko suñ boroom defal. Ku fi ñëw xéewal la ci yow, ku fi dëkk si xéewal la ci yow. Xéewal gu nekk nag ci ab jullit war naa xam àqi xéewal goo xéewal ji ko suñ boroom defal. Kon dëkk ci dëkk bi rek xéewal la joo xam ne ku fi dëkk war nga koo xam, war ngaa dox doxiin woo xam ne dana méngoog xéewal googu. Loolu bokk na ci sant xéewal. Kon bu ñu tànnee wax tomb boobu ngir muy Tuuba, worma ji nga xam ne am na ko, nuñ ko war a déggee ak nuñ ko war a jëfee, loolu dana am solo, ndax mën naa yokk suñu teewlu, mën naa yokk suñu yëg-yëg, mën naa yokk suñu xam. Loole danañu dimbale ci ñu xam naka lañ war a nekkee ci barab bi. Dana tax ñu mën a sàmm worma jooju, te loolu njariñul àdduna la ak njariñul àllaaxira. Ñu bëgg koo tënk rek ci ñetti tomb yoo xam ne bu ci njëkk mooy ñu dellusi ci worma jooju. Worma ji, cëslaay li nga xam ne am na ko ci diine ji ñu nekk muy lislaam. Ñëw ci mag ñi, ni ñu xame woon worma jooju ak ni ñu ko bàyyee woon a xel. Doog a ñëw nag ci jamono ji ñu toll, worma jooju naka lañ ko war a sàmme, naka lañ ko war a bàyyee xel. Kon wormay Tuuba, waxtaane ko dafa laaj ñu jiital wormaal barab ak sellaay gu ab barab di am. Loolu dafa am cosaan ci diine muy lislaam. Lislaam ku ne xam na ne am nay barab yoo xam ne daf koo màggal, daf koo sellal. Loolu nag dafa doon sunnatullahi fil ard, mooy Yàlla ci boppam ci ak coobareem mooy jël ab dëkk walla barab, sellal ko, wormaal ko, ñépp war koo wormaal. Loola Alquran buñ ci delloo Am na ci junju, ndax Seydina Muusa bi ko suñ boroom di wax ak moom bi mu nekkee ci xurwa muy Tuwa, nekk ci tuuru Sina, muy barab bu suñ boroom sellal, da ko wax ne ko faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Summil say dàll, danga nekk ci xurwu sell. Summil say dàll, loolu ñiy tafsir alquran indi nañ ci ay tafasir. Am na ñoo xam ne bëgguñu koo firee summi ay dàll ji ñu xam, day mel ni dañ koy bëgg a firee rek ne mooy waajal, yaa ngi bëgg a, yaa ngi fi barab boo xam ne war naa, yaa ngi bëgg a dékku, ñi ngi lay bëgg a jox loo xam ne war nga koo waajal. Mooy waaye li ëpp ci mufassiriin yi, Ibnu Kasir ak Imam Razi ak ñeneen, dañuy wax ne barab ba ci boppam moo sell, laaj ku fa nekk am teggin yoo war a àndal, moom la ko suñ borom di digal ne ko sàmmonteel ak teggini barab bi, ndax barab bi dafa sell. Faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Kon loolu day jëmmal ne barab suñ boroom dana ko sellal ba tax ñu war a sàmmoonteeg ay teggin ca barab ba, bañ faa soli daal. Bu ñëwee ci biir lislaam, nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ay barab yoo xam ne dane barab yii barab yu sell la, yoo xam ne jar na nit jóg wuti fa ngir jaamu fa Yàlla. Barab yooyu nag nga xam ne day sell ci lislaam, boo ko seetloo day am ñetti mbir yoo xam ne, wala dana am mbir yu ca nekk yoo xam ne day màndargaal sellaay boobee, da koy jëmmal. Bu ñu seetlee barab yi sell ci lislaam, la ca jiitu mooy barab lay doon boo xam ne barabub jaamu Yàlla lay doon, barab boo xam ne dañ fay jaamoo Yàlla. Ndax boo xoolee barab bi gën a sell ci fi mu ne nii muy Kaaba gi, nga xam ne ba ko suñ boroom di wàcce néegam bu sell boobu ngir ñu jaamu fa Yàlla moo taxoon. Ndax ba muy wax ak Sayyidina Ibrahima, wax ne: wa is bawwa'na li Ibrahima makaana al bayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baytiya lit taa'ifina wal qaa'imina war rukka'i sujud. Dafa mel ne da doon digal Seydina Ibrahima ne ko na nga laabal barab bi, ndax barab la boo xam ne dañ fi jaamu si Yàlla, di wër néegub Yàlla bi, di fi julli, di fi sujjóot. Kon mooy barab la boo xam ne barab bu ñuy jaamoo Yàlla, kon barab la boo xam ne bu ñu war a laabal la. Kon barab bu ñuy jaamoo Yàlla bokk na ci liy màndargaal ne barab bu sell la. Barab yooyu yi nga xam ne dafa sell ci lislaam it, lu ci baree bari day am xew-xew yu mag yu fa xew yoo xam ne mooy tax mu doon barab yu sell, yu tedd, yu màgg. Buñ ko seetee, Masjidul Aqsa bokk na ci barab yi gën a sell ginnaaw Baytullahil Haram. Gis nañ masjidu Nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci barab yi gën a sell. Boo xoolee masjidu Aqsa, nga gis ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu koy yéege, di ko rañaane, jële ko Makka yóbbu ko Baytil Maqdis, loolu xew-xew bu rëy la ci diine, xew-xew bu rëy la ci taarixu diine. Man nga ne diine yépp rek, ndax xew-xew boo xam ne suñu boroom daf ci doon teral yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yéegal ko ba fa moom. Kon barab ba mu ko jaarale ak la fa xew ak yonente ya fa nekk mu jiite leen, loolu bokk na ci liy màndargaal barkeel gi suñu boroom barkeel barab boobu. Boo xoolee masjidu Quba, nga xam ne mooy jàkka ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam njëkk a tabax, niñ koy siyaare, mu nekk barab bu sell boo xam ne dañ koy màggal. Boo ñëwee ci xaaru Xiraa, nga xam ne fa lay wax yu njëkk a wàcce, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa la ko Jibril njëkk a feeñoo, wàcce ci moom Alquran. Loola xew-xew lu màgg ba tax na barab booba tey dañ koy wormaal, di ko màggal, mu nekk barab bu sell ak yeneen barab yoo xam ne loola yu mel noonu am na ca. Barab yi nga xam ne dañ koy màggal ci lislaam, da nga cay seetluwaat ne barab lay doon yoo xam ne lépp luñ fa jaamoo Yàlla day ëpp ak pay, ëpp tuyaa ba ëpp yool. Gis nañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne jàkkaam ji ku ci julli genn julli, loola dana wecci junni julli ci yeneen jàkka boo ci génnee almasjidul xaraam. Loola kon day wane ne barab la bu màgg boo xam ne boo fa defee lu baax dañ la koy fulal. Kon jël ba màggal barab, sellal ko, jox ko worma, loolu dafa am cëslaay, dafa am cëslaay ci diine. Loolu nag buñ ko dee jiital mooy dañuy toll jamono joo xam ne ñu baree bari dañoo tàmbuli jëmmi màggal dara wala sellal dara sax dañ koo bëgg a génne far ci diine ji. Te loolu mooy ay courant yu bees yoo xam ne dañu bëgg a woyefal lépp loo xam ne rek nit ñi dañ koy màggal di ko wormaal, ñu di ko woyefal. Kon buñ ñëwee ci dëkk bii di Touba, xarasaha Allahu taala, bari na luy màndargaal worma ji ko suñ boroom jox ak jagle gi nga xam ne suñu boroom jox na ko ko. Li koy màndargaal bokk na ci liñ waxoon ne barab mu nekk barabu jaamu Yàlla bokk na ca la koy jox orma, bokk na ca lay tax mu sell. Ku ne xam ne ne Tuubaa gii ba ko boroom di sanc, jaamu Yàlla képp a taxoon mu sanc ko. Jaamu Yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dundal sunnaam moo taxoon sëriñ bi ñëw ci dëkk bi. Loolu wax na ko fu baree bari, wax ne li ko fi taxa nekk mooy jaamu Yàlla, dundal sunna, liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu boo demee ci ay bindam day bari lool luñ koy gis. Am na fu muy wax: nawaytu ixyaa alfuruudi wassunan fi watani Tuuba wa fi daaril minan. Yéene naa dundal farata yi ak sunna yi ci sama dëkk bii di Tuuba ak daarul minan. Wax ne: liman kafaani binna bil xutuuba nazartu xidmatan nabi fii Tuuba. Ngir jëmmi suñu boroom mi nga xam ne moo ma fegal ay musiba ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dama nëzër liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk bii di Tuuba. Kon moom yéeneem mooy liggéeyal yonent bi, yéeneem mooy dundal farata ak sunna. Loolu mooy li ko indi ci pàkk bii. Wax ne: nawaytu an axdimahu fi Tuuba fa anni yakfi sarmadan xutuba. Dama yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk bii di Tuuba, ñaan Yàlla kon mu fegal ko ay musiba ak i balaa. Wax ne: urdihi fi Tuuba wa fi daari salaam bi xidmatin li wajhihi tajlu zalaam. Dama yéene ci Tuuba ak ci Daaru Salaam liggéey boo xam ne dafay wuññi ay lëndëm, liggéey boo xam ne dana leeral fépp. Wax ne: bihi sa'altu daf'aka al xutuba qabla al wusuli wahdi bi fi Tuuba. Ginnaaw gindi doomu aadama yi, ay xettali doomu aadama yi, kon moo ko fi indi woon. Moo tax muy ñaan suñu boroom ne ko na nga gindee ci man ci barab bii di Tuuba. Kon loolu benn la ci cëslaay yi nga xam ne day wane ne dëkk bii kat nga xam ne bi ko sëriñ bi sanc, jaamu Yàlla la ko sance woon. Waaye ku gisit yitte jim ci defoon ci di ko wër, Ak mag ñim àndaloon, yitte jiñ ci defoon ak liñ jànkoonteel biñ koy sanc, nga xam ne kon barab la bu sell, bu mag, bu tedd, boo xam ne laaj na fonk. Ndax dégg nañ ko ba tàyyi, bim fi ñëw fii dara nekku fi woon, àll bu lëndëm la woon. Wax nañ ne sax bañ xamee fam nekk, ndax daana fi nekk kenn du xam fu mu nekk, waaye ba mu demee ba gis barab ba, bañ xamee fam nekk, wax nañ ne mag ña doon dem dañ doon dagg ay car ngir am ay repère, ngir bu ñu wàññikoo, ndax lëndëmaayu ak ñàkk yoon, nga xam ne kon fu lëndëm la woon, fu néewutoon kon fu neex a nekk. Barab boo xam ne ay rabi àll fi nekkoon. Dégg nañ xissab bi muy bind Matlabul Fawzayni, te gaynde gi doon dàq ngara gi ba mu ñëw làqatu ci moom. Kon day wane ne rek barab bu nekkutoon barab bu leer boo xam ne fu neex a nekk la, waaye barab bu bari woon ay rabi àll, bari ay ndegment, bari woon lëndëmoon, bari woon ay garab. Yitte jiñ ci defoon rek day wane kon darajay barab bi. Sëriñ bi ci boppam waxal na ko boppam ne sama dëkk bee di Touba, ñaara tax ma sanc ko: daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Ba ma demee ñaar rek laa fa fekk, muy winde ak saawo. Ba wax ja àgg. Kon ngir wane ne rek nekkutoon barab boo xam ne ci suñuy nattukaay barab bu neex a nekk la woon. Waaye li ñu waxoon ni dëkk xew-xew yu mag xew na fi ci Touba gii, yoo xam ne loolu day wane ni ma waxoon sànq ci ginnaaw ne barab yi màgg ci lislaam da ngay gis ne day nekk barab bu jaamu Yàlla, waaye day nekk barab boo xam ne it léeg-léeg ay xew-xew yu màgg dafay xew. Loola ay xew-xew yu màgg dafay xew Tuubaa gii nag. Jàpp naa ne xew-xew gënta rëy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu fi Sëriñ Tuubaa ci Daaru Xuddoos gii. Maanaam loolu jàpp naa ne ku xam naa nit ñi dañ koy da ngay romb rek lu tax lu toll noonu, waaye fi ne da nga mën ngay romb Daaru Xuddoos di dem ci sa xel sax du teewlu loolu lu rëyee noonu. Kon sëriñ loolu bokk na ci li nga xam ne ku fi nekk war ngaa bàyyi xel ne barab boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na fa sëriñ bi. Loolu dégg nañ ko ba tàyyi ci xalwa bi mu defoon ci Daaru Xuddoos gi. Waaye am na bayit woo xam ne lam cay wax: yaqiini ilal jannaati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu. Kon barab boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk si na ko fi, seet si ko fi, kon loolu xew-xew la yu màgg yoo xam ne bokk na ci liy gën a jëmmal sellaayu barab bi ak màggaayu barab bi ak wormay barab bi. Loolu boo ci dollee moom ci boppam ñaan yi nga xam ne ñaan na ko ci dëkk bi, nga xam ne moom foo wëlbatiku rek gis lim ci ñaan, rawatina boo duggee ci Matlabul Fawzayni nga xam ne ñun ñëpp miin nañ ko, lim ci ñaan gis nañ ko. Loolu day wane ne kon dëkk bii kat nga xam ne sëriñ bi mu fi ñaan da nga ciy gisaale yitte ju kawe ci ñaan gi mu fi doon ñaan, nga xam ne di fi ñaan boobu fu dara nekkul ngay ñaan waxfir li man banaw bina ahar rafian. Waaye boo gisee barab yu bari sëriñ bi dafay tudd Tuubaa di fa ñaan wajaal ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi gayri man abad, di ko wax ne wattantani yaa xaafisi fii Tuuba fal takfiha shurura wal xutuba. Yow yaa ma dëkkal fii ci Tuuba. Kon loola it dëkk gim fi dëkk tànnuk suñu boroom la, moo tax mu ne ko wattantani yaa xaafisi fii Tuuba fal takfiha shurura wal xutuba. Wax na ko yaa ma fi dëkkal fekk ba fekk teraanga, kon nag xéewal yi nanga ko Yàlla nanga ko yokk, Yàlla nanga ko dolli. Wala tazal mukrimana fi Tuuba wa gayriha kassir lana alxububa. Ak yeneen ñaan yu bari yoo xam ne boo demee ci Matlabul Fawzayni da nga ko fekk muy ñaan suñu boroom musal dëkk bi ci ay balaa, defal ko dund gu teey, ñam wu teey, Ak naan gu teew. Wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Di ko ñaan suñ boroom aaral ko worma ji. Waj'al xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kafilan daamina. Di ko ñaan fu xéewal nekk ci àdduna, suñu boroom wammat xéewal googee indil ko ko ci dëkk bii. Wajbu laha al xayra min al jihaati as-sitti wakfiha an il afaati. Ak yeneen ñaan yu bari. Wal tajcalanha zaata limtilaai nuuran wa rahmatan bila intihaai, wajcalhu ya rabbi ahaba maskani fi ardina laka walil maaxissani. Muy ñaan yu baree bari yoo xam ne loolu rekk doy na. Ñaan yooyu mu ñaan ci suñu boroom, xam nañ ne sëriñ bi li mu ñaan suñu boroom, suñu boroom may na ko ko. Kon loola na ñaan yooyu rek doy na. Kon barab bii am ak jagleeg boppam gu bokkut ak yeneen barab ci kaw suuf. Nga boole ci nag li fi nekk moom ci boppam, mu tànn fii nekk fi taalibeem yu mag yi di nit Yàlla, di barab boo xam ne ay awliya rekk a fi nekk, wala awliya yu baree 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 fi nekk. Loolu bokk na ci li nga xam ne day wane rek sellaayu barab bi. Nga xam ne boo xoolee Sëñ Ibrahima Diop Machar yi am na fu muy waxe ne: xubbul xadimi allazi tuubaahu maymuna ansa fuaadi hawa suuda wa maymuna. Di wax ne bëgg sëriñ bi, sëriñ bii nga xam ne dëkkam bii di Tuubaa dafa barkeel, dëkk bu barkeel la. Kon gis nga mag ñi moom xamoon nañ barkeelu dëkk bi. Bokk na ci lim ci wax muy barab la boo xam ne barabu ay waliyu ñoo fi nekk. Mu ne: Tuuba liman zaara mawal awliya Tuuba iz fadluha fadlu daarin zaanaha Tuuba. Texe daal ñeel na képp koo xam ne ziyaare ne barab bii nga xam ne barabu ay waliyu la, muy Tuuba. Kon yooyu day wane ne kat dëkk bii am nag jagle, jagle ko suñ boroom defal, ndax loolu mu am néew na dëkk yoo xam ne boole nga ko. Moo taxoon nag mag ñi ci boppam xamoon war may dëkk bi doon ko sàmm. Mag ñi xamoon war may dëkk bi doon ko sàmm. Loolu mooy tombam ñaareel bi, muy mag ñi ni ñu xamee woon war may dëkk bi doon ko sàmm. Ndax mag ñi dañoo xamoon sëriñ bi bëgg gi mu bëggoon Tuuba. Waaw, Sëriñ Tuuba, mag ñi xamoon nañ ni mu bëggee woon Tuuba. Te bëgg googu sëriñ bi am na ñaar yum ci wax. Benn bi sëñ Modou Khari moo ko nettali, ndax bokk na ci lim bëggee Tuuba mooy dëkk bi ci boppam dafa tànn sëriñ bi, ndax day pàkk boo xam ne day pàkk bu sell boo xam ne nit Yàlla yi yu bari dañ ko doon sàkku. Nee na suñu boroom sàkku ci pàkk bi mu tànn ci kilifa yooyu wali yooyu doon ko bëgg. Nee na dëkk barab bi tànnal ma boppam. Kon loolu bokk na ci li tax mu bëgg. Loolu netti la boo xam ne sëñ Modou Khari radiyallahu taala anhu di imam ju maandu, sëñ Modou Khari Bousso, ñu bari xam nañ ko. Waaye waxaat na ne bokk na ci li tax mu bëgg Touba bëggiin woo xam ne bëggu ko beneen bëgg gu raw gu mu bëgg beneen pàkk muy Touba ak Daaru Salaam. Loola sëñ Basiiru indi na ko ci Minanul Baaxil Xadiim, mu wax ne sabab bi tax ma bëgg Touba bëggeel gu raw Touba ak Daaru Salaam la ko boole, bëggeel gu raw beneen dëkk, mooy pas-pas bi ma am ci sanc ko, muy pas-pas bu dëggu nga xam ne bu sell la, boo xam ne ngir jaamu Yàlla rekk la ak dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne sëncu ma ko ngir dama fiy dabu ay cosaan, samay cosaan dañ fee nekkoon, ma ñëw fii ngir dabu si loolu. Sënc ko ngir day barab bu naat buñ mën a sàmme, wala barab boo xam ne buñ mën a bayee la. Noonu la ko sëñ Basiiru waxe ci Minan, wax ne: inna sababa mahabbati li Tuuba wa daari salaam akthara min gayrihima yakmunu fi sidqi al iradati allati dafaatni ila binaiha, ma rajactu fiha li aslin saabiqin wala lirtiyaadi mazrain wala mar'a Wa innama hiya li ibadati llahi waxdahu an iznin minhu taala waxtiya. Ca loolee kat ndigalul suñu boroom la akuk tànnam. Bëgg gi mu ko bëgg, wax nañ ne bi mu jógee ci yéen ñu di ko yóbbu Njaareem, xam ngeen ne fii la jaar. Dañuy wax ne sax soriwul fii barab bi jullikaay bi nekk. Wax nañ bi mu jubee dëkk bi, dafa jël kaala gi muur ko ci kanam gi ndax nanguwu ko xool. Ba mu weesu ko, bañ ne ko weesu nañ ko, mu doog a muri, daal ne ndaw barab bu ma miinoon. Ndax xam ngeen ne bi mu fi génnee 1895 jaaraatu fi, ñëwaatu fi. Waaye bëgg gi mu ko bëggoon, loola dalay fàttali rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu génnee di gàddaay, wax ju daw yaram jam waxoon jàkkaarloog Màkka ne ko: ndaw dëkk bu sell, ndaw dëkk bu teey, ndaw dëkk bu ma bëgg, ne ko bu fekkoon ne sama nit ñi génnewuñ ma, duma dëkk beneen barab bu dul ci yow, duma dëkk feneen fu dul fi yow. Mu ne: maa atyabaki min baladin wa ahabbaki ilayya, walaw la anna qawmi axrajuni minka maa sakantu gayraki. Am na beneen riwaaye boo xam ne dafa waat wax ne: giñ naa ci Yàlla ne yow yaay ngën ji suuf ci kaw, yaay ngën ji suuf yi, suuf si Yàlla sépp yaa ci gën, yow laa gën a sopp, yow la Yàlla gën a sopp, buñ ma génne wutoon duma génn. Kon loola xaw naa màndaxeek sëriñ bi ni mu bëggee woon Touba. Xam gi mag ñi xamoon bëggu Touba, ni mu ko bëggee woon bi muy nekk Njaareem, wax nañ ne dañ ci daan dàkk sax lu ko neex ci tudd tur wi rek. Ba mag ñi buñ daan joyanti aw sàkket sax wala lu ni mel, dañ naan joyantil mu jëm wetuk Touba. Nga xam baat boobu su ko sëñ bi mosaa dégg day muuñ. Waaw, jub na bu jubban na jëm wetuk Touba. Wax nañ ne ku ko mosaa nuyu, bu fekkee ne ku jógee Touba la, saa bu nekk waa dëkk bu sell ba nuyu nañ la, sëñ bi da koy joxaat loxo, da koy gën a yëg, gën koo fonk ngir bëgg gum bëggun Touba. Xam ngeen ne nekk gi mu nekkoon résidence surveillée tax na, bokk na ci li taxoon ñëwu fi. Am na yoon woo xam sax wax nañ ne ñëw na bu Xuru Mbàkke, waaye daal yëg si wut. Waaw, bi fi sëñ Mor Jaara bàyyi ko it, xam ngeen ne amoon na, waajoon na, waaye zuruf yi mu nekkoon ak condition yi mu nekkoon tax na yëg si wut. Kon bëggoon na barab bi lool ba mag ñi xamoon ko. Moo tax mag ñi it fonkoon dëkk bi lool, ormaaloon ko lool. Wax nañ ne ñi fi njëkk a nekk, nga xam ne booba mën nañoo wax ne ñeenti kër yi mu fi sancoon muy Touba, booba mooy fii barab bi ak Daarul Quddus ak Daarul Rahman, muy kër naar yi, kër sëñ Chouaïbou, ak Daarul Minan. Wax nañ ne barab yooyu ñoom mag ñi daanaka bu ñu fa daan dem dañuy ànd, dañuy taqookum jàpp, dañuy taqookum jàpp, ndax rek jàppe ko daanaka jàkka, di fa jaamu Yàlla, duñ fa def wala waxtaane lenn lu dul rek lu jëm ci suñu Borom subhanahu wa taala, ndax li sëñ bi ñaanu wajaal buyuti kullaha masajida. Ñi fi njëkk a nekk mel ne sëñ Amsatu Jaxate, ñoom sëñ Masamba ridwanullahi taala alayhim, sëñ Mor Roqee Buso, ñu ni mel, nga xam ne ñoom ñi njëkk a dëkk fii ci barab bi, wax nañ ne noonu lañ bàyyee woon xel dëkk bi. Mag ñi fonk gi ñu fonkoon Tuuba, am na ci sax ñoo xam ne daawuñ fi soli dàll. Ci mag ñi daawuñ fi soli dàll ndax fonk ko. Am na fi ñoo xam ne bu ñu soxlaa yàbbi lor sax daawuñ ko fi yàbbi, rawatina li wër barab bi. Dañ ko daan jaral na leen def ko ci seen kaala wala feneen ba génn, waaye seen xel xalaatul di fi yàbbi lor ngir fonk barab bi ak wormaal ko. Waaw, ba am na ci mag ñu yàggut sax ñoo xam ne xam nañ ci ñoom loolu ñàkk a soli daal ci dëkk bi. Bu ñu xoolee njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ñi ko fi wuutu, ñoom ñépp gis nañ ci ñoom worma ji joxoon Tuubaa. Sëñ Modou Moustapha daana faral di wax ne def lu baax Fu ne la baaxe, waaye Tuubaa la gën a sakkane. Wax nañ ne Cheikh Abdou Khadir radiyallahu taala anhuma mos na koy tàggu si di dem bar, doon na ko tàggu di dem barab, waaye ne ko dinaa um si. Mu ne ko mat na ko de, ndax def lu baax fu ne la baaxe, waaye defe ko Tuubaa moo gën a sakkan. Wax nañ loolu Cheikh Abdou Khadir radiyallahu anhu daana ko bàyyi xel ba bu masaa di woor woori ngàtt nga sax day ñëw Tuubaa woore ko fi. Ndax da li ñu doon wax ne barab bu sell la nga fay def ci jaamu Yàlla daf koy gën a da koy ful, te kon jaamu Yàlla fii la gën a sakkane. Cheikh Amadou Fadil ku ne xamoon na moom it soññee gi mu daan soññee ci wormaal dëkk bi. Am na wax xutba boo xam ne bisub umte loolu Sëñ Alaaj Jaay nee na ma waajuram moo ko nettali, moo ko fekkee. Comme nii ñuy def bis bu njëkk ci weer, bu weeri feeñee moo jiite julli gee. Bam noppee nag wax ak mbooloo mi waxtaan wu yaatu, waaye bokk na ci lam leen wax: barab bii barab bu sëriñ bi fonk la, muy Tuubaa gii, leen barab bu sëriñ bi fonk la. Ñi fi nekk it ay tànneef lañ, waaye war nañoo xam ne, war ngeen a xam ne kon ay seetu ngeen. Seetu, mu ne seetu nag dafa war a moytu gàkk-gàkk. Seetu kon ñi fi daje ay tànn dañu, maanaam ku fi ñëw rek day mel ne tànneefu suñu borom a tax nga ñëw fi. Ku fi nekk it seetu nga. Mu ne nit waaye dina jóge réew taax, bàyyi fa xar géppeñ, muy li ñuy tudde pantalon léegi, yam daan sol, wut ci suñ ndima yi, ñawlu ci ak suñ tuba yi. Nee na bu ñëwee fi nekkee ab diir, bu doxee ba gis ku sol xar géppiñ gu mel ne gam bàyyi woon, day laajte: xanaa kii gan la fi? Ñu ne ka day jàpp ne kii gan la ne man. Ñu ne ka kii de du fi gan. Mu ne kon kay bu ëllëgee bu may ñëwaat dinaa indaale sama tubéy ji. Nee na nit dana bàyyi réew taax, bàyyi fa mbaxanam, mbaxana mi am baar, mooy li ñuy tudde kap ñun. Nee na bu ñëwee sol suñ laafa yi ñuy sol, waaye bu doxee tuuti gis ku ko sol, day laajte: xanaa kii gan la ne man? Ñu ne ko kii kay du fi gan. Mu ne kon kay bu ma demee bu ëllëgee mën na maa indiwaat. Kon loolee Cheikh Amadou Fadil doon wax, mu teg ce ne nag ne li ko waral mooy gàkk-gàkk. Seetu, nee na seetu mooy ku ñuy xool ci moom war a roy ci moom. Seetu nag lu ca taq, ku taxaw ci kanam seetu ba di ko di seetu da nga ko gis. Kon ku fi def, ku fi nekk nekkiin woo xam ne méngoo wut ak barab bi day fés. Te loolu yàgg nañ ko dégg, ñoo xam ne bu ñu war a ñëw Tuuba, yu baree bari yu ñu baaxoo def dañ koy bàyyi, yu ñu baaxoo sol dañ ko bàyyi, waaye léeg-léeg ñu ñëw fi di dox ba gis lañ bàyyi woon, gis ko ci dëkk bi, ñoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi di ko def. Kon loolu Cheikh Amadou Fadil soññee woon na ci, bàyyiloo woon ci xel ñi dëkk ci dëkk bi, xam ne ay seetu lañ. Kon ñoo war a gën a wormaal barab bi, ndax dañuy roy ci ñoom. Ndax yow mi ñuy fekk si, boo wormaalut ka lay fekk si, mën naa am bu yàggee mu jàpp ne moom mën naa def ni yow. Cheikh Abdoul Ahad moom, ku ne xam na taxawaay bi mu amoon ci wormay Tuuba, ku ne xam na ni mu doon wootee ngir murit yi ñëw dëkk ci Tuuba, ni mu ci doon soññee ak yam ca doon wax yépp fàttewuñu ko. Waaye gis nañ jéego yim ci def moom ci jëmmal sàmm ormay dëkk bi, ba taxoon mu bindoon yoo xam ne jaaduwul ci dëkk bi, dem ci njabootuk sëriñ bi ñépp, ku ci nekk signé ci, mu wax ci kilifa yi yor réew mi ngir loola kenn du ko def Tuuba. Néew na ab dëkk booy gis ci àdduna fi mu ne nii boo xam ne kenn du fa jaay cigarette wala nga di ko jëfandikoo ñu di ko gis. Kenn du fa jaay am ñoll wala nga di ko jëfandikoo ñu di ko gis.
Kenn du fa def yu baree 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 bari yoo xam ne tey jamono yam ko doon teree sax àdduna bu dañoo jaaxle woon ndax loolu naka lañ ko mën a tere ci dëkk. Waaye dem nañ ba tey ba gis ne lam doon tere muy cigarette far àdduna bépp ñu ngi koy tere. Léegi fépp foo xam ne ay mbooloo danañ fay daje rek tere nañ ko fa. Aéroport yeeg fu ne, avion yeeg lépp tere nañ ko fi léegi. Kon moom gisoon na ne kon lii lu baaxut la, moom mu teeloona mu jiitu woon jamonoom. Léegi barab buñ koy defee it dañ koy ber wutal leen ku ko bëgg a def dugg ca ruq booba defee ko foofu. Kon Cheikh Abdoul Ahad bari na lu méngoo wutoo nag war may dëkk bi muy jóg jële ko fi, waaye teg yoon yoo xam ne dootu fi mën a dellu seeti. Muy liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la ci wàll yu bari nag. Bari na loo xam ne moom ku ne ñi nekkoon ci dëkk bi xëy na ñi xaw a gën a jëm mag léeg-léeg ñu di ko nettali, xëy na am na loo xam ne doog, waaye géew yi ñu daan géew ci penc mi rek ak yi ci daan xew yooyu yëpp gis nga bi mu ñëwee da ko fee jëlee, ndax nekkutoo loo xam ne méngoo na ak war may dëkk bi. Ku ne xam ne ne Cheikh Abdul Xaadir radiyallahu taala anhum ajmain bari na luñ daan def lu méngoo wut ak njàngalem sëriñ bi, méngoo wut ak sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tasaaroo woon fi lool. Moo fexe ba loolu lépp amatu fi, jële ko fi, ndax xam na ne lii dëppoo wut ak war may dëkk bi, mu terelu ko. Ci yoo xam ñu bari xam nañ ko, daan wër jumaa jeeg ay yu bari yuñ daan def yoo xam ne moom moo jóg wax ne lii nañ ko fi jële. Boo ko toppee Sëriñ Saaliw bi mu toogee ku ne gis na dégg na yi nga xam ne tere woon na ko sëñ Sidi Moxtaar, sëñ Mouhamadul Amin, kenn ku nekk ci ñi nga xam ne nekk nañ xalifa Sëriñ Tuubaa bokk defoon nañ ci seen yitte mooy dëkk bi ñu sàmm orma ji. Ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te yokk ak wéram, moom daanaka discours bu mu def te soññeewut ci ñu góorgóorlu ci sàmm ormay dëkk bi néew na. Lu ko yitteel la, lu ko ñor la, ci anam yu bari, anam yu wuute la koy waxe. Ca du koy bu koy wax da ngay xam ñor gi mu ko ñor ak yëg yitteel gi mu ko yitteel. Boo delloo tax ci discours bi mu njëkk a def, daanaka nga xam ne dañ ko bind mu dajale jaboot gépp, muy discours boo xam ne bu yaatu, bokk na ca lam ca wax ne maa ngi leen di dénk ngeen sàmm ormay dëkk bii te taqoog lépp loo xam ne man taqoog loo xam ne moo fi yàlla ci ay teggin ak i doxalin, ni nga xam ne ñi ma jiitu muy mag ñu baax ñi ma jiitu noonu lañ ko daan feddlee. Gis nga moom daa xam ne ñi ko fi jiitu dañ ko doon feddali, mu ñëw feddliwaat ko, ne maa ngi fàttali ñépp ñu moytu lépp loo xam ne yellul ci ku dëkk ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Nañ xër lool ci bañ a xotti ormay dëkk bi, sell gim sell, ñu bañ a def lenn loo xam ne dana ci la yàq dara. Nañ moytandiku mboolem xeeti poy, mboolem xeeti caaxaani, mboolem xeeti puukariwu ak di xuus ci mbirum àdduna ak di ko di ci ëpplente rek, di ci rawante rek. Kon discours loolu ma ngi ko wax ci discours bi nga xam ne ci yim njëkk a def la bokk, wax ne dalika man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub, fa man yuazim xurumatallahi fa huwa xayrun la. Waaye mu teg ci nag ne lii ma wax nag ab dénkaane la, waaye képp koo xam ne def na la ko soob rek dina dajeeg lu ko naqari. Mu ne man faala ma shaa laqiya ma saa. Kon loola day wane rek ne mag ñi ñu bàyyi woon xel ormay dëkk bi lañ. Ba bu yàggul ñi dëkk ci dëkk bi sax ñi ci ëpp ñi ngi bàyyi xel orma ji, ba nga xam ne xalaatuñ woon ay jamono jigéen di génn di dox ci mbedd yi sax ca muurul boppam. Waaw, jigéen dox ci mbedd yi te muurul boppam. Kon loolu ab fàttali la rek ci orma ji, ni nga xam ne noonu la ko mag ñi bàyyi woon xel, noonu lañ ko doon sàmmee. Kon buñ ñëwee tey nun ci jamono ji ñu toll, naka lañ war a jëfee ndigal loolu, ndigal yooyu nga xam ne ci sëriñ ba ba ci Cheikh Mouhamad Muntaka ñi ngi ñu koy digal di ñu ko fàttali? Yan yoon lañ war a mën a jaar ba sàmm ormay dëkk bi?
Kon loolu mooy tomb bu mujj bi. Sàmm ormay dëkk bi dafa waxtu wu nekk lañ ci war a gën a taxaw, waaye waxtu wi ci raw, ndax dafa bari yoo xam ne bu ma ko mënee tuddee ay défi la yu nekk ci kanam dëkk bi, ay yu yees la yoo xam ne jamono yi weesu woon xamuñu ko woon sax, ay soppiku yu gaaw yoo xam ne mi ngi am ci àdduna bi yépp, soppiku yi di jëw ba ci dëkk bi. Buñ tolloo jamono ñooñu nag ci la xir ci sàmm orma ji di gën a feddali ko. Ku ne xam na ne dëkk bi ci wàllu mbooloo yokk na fi yokk bu gaaw, loolu défi démographique la, yokk bu gaaw a gaaw boo xam ne ndax dëkk boo xam ne biñ ko sañceeg léegi am na yu ko fi mag fuuf, waaye bu ñuy lim dëkk yi gën a ëpp mbooloo ci Sénégal, buñ nee capital bi bu weesoo moom lañ ciy teg. Ca sax recensement yu mujj yi nga xam ne 2023 bii la, lim génne mooy département Mbacké moo ëpp ay nit ci Sénégal. Ci yaakaar naa ne bu ñu waxee département Mbacké, dëkkub Touba bu ëppee ay nit ci Sénégal ba dëpp département Dakar sax moo ko ëpp mbooloo ci li recensement yi génne, loolu koy moo ne Touba moo tax. Kon Touba ci wàllu mbooloo nag mu toll noonu, kon fu ñu nekk ca bari lu ko waral, bari ñu jóge feneen ñëw, muy dëkk boo xam ne ñu bari dañ fi ñëw, ci li leen fi indi wuute. Waaw, lii indi nit ñi ci Touba dafa wuute, ndax Sëriñ Touba sëñ bi teeloon na ko wax ne ñaara ma fi fekk, kuy wut yàlla ak kuy wut àdduna di bubboo yàlla. Nee na ñaar ba mu nee fi jàng ñaara ko fi fekk, kuy wut yàlla ak kuy wut àdduna di bubboo yàlla. Waaw, moo xam ne kii wut yàlla moo ca ñoom ñaar kenn jaaxaluma ci, ndax kii wut yàlla dinaa ko teg ci yoon wax ne bu ko wàccu dana dem ba àgg ci suñu borom. Kii wut àdduna it dañ ko jox àdduna ba mu xam ne soxlawuñ ci dara, waaye yowmal xiyaam bu ñu demee yàlla na ci yàlla musal, lu mu fa am, lu ma fa am mu néew a bari, bu mu ci tef xelam, ndax moom la ko taxoon a jóg mooy àdduna te jox naa ko ko. Yàlla buñ bokk ci ñooñ. Kon dëkk bi dafa yokku, dafa rëy, mbooloo nag fu ñu daje lu nekk xam nga ne day nekk ca biir. Waaw, rawatina mbooloo yoo xam ne mën naa am ñoo xam ne sax yaroowuñ fi, waaye feneen lañ yoroo, yoroon yeneen aada ak weneen doxalin. Loolu kon ab défi la boo xam ne ci yi ñuy war a bàyyi xel la bokk. Mu doon dëkk boo xam ne tey ndaw ñi ak waxambaane yi ñoo ëpp fuuf mag ñi, te xam nga ne sàmm orma yi mag ñi ñoo ci gën a tax ñoo ko gën a xam, ñoo ko gën a bàyyi xel. Ca bu ñu xoolee Touba li fa ëpp ca loolu moom Sénégal gépp la, recensement yi wane na ko ne li ëpp ci population bi ay ndaw lañ, 15 at ba jëm 25 at ñoo gën a bari. Kon loolu nag fu mu nekk kon xam ngeen ne dana am ay jafe-jafe yu baree bari ci seenu nekkin. Waaye it ci wàllu koom-koom day dëkk boo xam ne dëkkub xéewal la, sëñ bi ñaan na fi ay xéewal, waaye bari na ñoo xam ne mbirum koom-koom da leen a yitteel lool, jiital leen ba tax na lu baree bari duñ ko bàyyi xel ci liñ war a sàmmoonteel ci dëkk bi. La ñuy jiital rek mooy nuñ def ba am. Loolu bari na, loolu bari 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 na lool. Waaye bokk na ci li nga xam ne lu yees la te war a tax ñu gën a bàyyi xel ormay dëkk bi, mooy nii jamono ubbeekoo ci wàllu technologie yu bees yi nga xam ne léegi fenn fu nekk la nit di nekk di jàllale ay wax ak i nataal. Adduna bi ubbeeku, ay xalaat di jóge fu ne di ñëw ba ci dëkk bi. Ca xalaat yooyu di ñëw am na ci xalaat yoo xam ne du xalaat yu baax, du xalaat yu gëm diine, du xalaat yoo xam ne sax nangu na ne orma am na. Ku ne xam na ne am na ci àdduna bi ñoo xam ne dañoo jàpp ne amul lenn lu ñu war a wormaal. Loolu am na ca ñu am doole, am alal di jëfandikoo nag jumtukaay yooyu ngir kenn dootu wormaalati kenn, kenn dootu wormaalati dara. Loolu am na ñoo xam ne ñoo noonu lañ bëggee àdduna tëdd, ndax ñoo dañoo yegg foofa ca bëgg na ñëpp yegg foofa. Am na ñoo xam ne wormaalatuñ dara. Kon yooyu yëpp ay défi lañ ko jàppe, maanaam luy dëkk dëkk bi la ak ñi dëkk ci dëkk bi war a tax ñu gën a bare bàyyi xel worma ji nga xam ne moom la Tuubaa am ak nuñ ko war a sàmme. Niñ ko war a sàmme nag Mën na nga ko wax ci ñaari anam. Anam gu njëkk gi, boo ko bëggoon a tënk ci kenn ku nekk la la war ci li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, nga góor-góorlu ci sa kem kàttan. Li fi sëriñ bi bëggul nga moytu ko. Nga xam ne loolu moom kenn ku nekk yow ci sa bopp daf laa war. Ca li sëriñ bi bëgg nekkul lu ñuy jeex, moom waxal na ko boppam, bind na ko, wax na ko, yar na ci ñim àndaloon. Tuubaa gi li taxoon mu sanc ko mooy xam-xam, jaamu Yàlla, liggéey, jikko yu rafet. Loolu boo demee ci Matlabul Fawzayni, loolu ngay gis mu di ko fa ñaan ci barab yu baree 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 bari. Kon ku fi nekk, li war a gën a doon sa yitte mooy li nga war a xam ci sa diine ak ci sa àdduna nga xam ko. Waaye lii war a gën a doon sa yitte mooy jaamu Yàlla. Boo gisee kilifa yi xam giñ xam ne jaamu Yàlla li sëriñ bi gënoon a bëgg ci dëkk bi la, moo tax gis nga niñ fonke ay jàkka, ni ñu fonke tabax ay jàkka. Dëkk bi li fi nekk ci ay jàkka, defe naa ne Muxaddamatul Xidma buñ joxoon chiffre bi mu àgg fi mu ne nii ci jumaa yu ñuy jullee ajjuma ak yeneen jàkka, lim bu baree baree bari la. Kon loolu ngir wane ne ba dëkk bii dëkkub jaamu Yàlla la. Kon ku fi nekk war ngaa bàyyi xel jaamu Yàlla googu. Ni mu baree jàkka, noonu la war a baree ñuy dem ca jàkka ya. Waaw, noonu la baree ay daara, ndax dëkk bi dëkkub jàng la, dëkkub xam-xam la. Ndax bu ñuy lim daara yi, dañuy lim ne war naa àgg ci 2000 wala 2000 yu tegal ci ay daara. Kon loolu mooy li nga xam ne kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu ci wàllu xam, wàllu jàng, waaye wàllu jaamu Yàlla, waaye jikko yu rafet, jikko yu rafet. Wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Xilm jooju dafa ëmb junju mboolem xeeti jikko yu rafet yi. Loolu mu fi bëgg, loolu la fi ñaane li nga xam ne bëggu ko fi, muy tooñ, muy jalgati, muy caaxaan, muy fo, muy nekk ci lu amul njariñ, muy xeeti mboolem xeeti mooy Yàlla yi. Sëriñ bi ñaan na suñ Borom musal ko ci dëkk bii, ci boo demee ci Matlabul Fawzayni. Kon kenn ku nekk, li jiitu mooy kenn ku nekk yëg ne barab bii ma nekk day, ngir wormaal ko, dama war a nekk ci li boroom barab bi bëgg, ca mooy li suñu Boroom subhanahu wa taala bëgg, mooy li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, mooy xam sa diine, di jaamu Yàlla, di liggéey, am ay teggin, am jikko yu rafet, ba noppi di xidma. Maanaam la ngay liggéey nga mën cee jariñ jullit ñi, nga mën cee jariñ doomu aadama yi. Loolu mën naa doon ab tënk, waaye buñ bëggoon a ñëw détaillé, mooy dëkk bi dafa am lu fi nekk ci biir dëkk bi, lenn lu nekk am worma jum laaj. Dëkk bi ay kilifaa ngi fi, ñu war leen a wormaal, war leen a war a dégg seeni ndigal, di moytu seeni tere, di leen wormaal. Worma jooju dañuy dem ba muy bëgg a manqué lool. Daanaka niñ daan wormaale kilifa, jotaay boo dem may leen sëñ beeg, noppi leen jeeg, jekki leen ji, ci liñ gënoon a xame taalibe yi mooy wormaal sa kilifa, wane ci moom ay teggin. Loola dañ ko war a gën a yokk, dañ coo war a gën a sàmm, dañ ko war a gën a bàyyi xel, ndax mënoo wormaal dëkk bi te doo wormaal kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi dëkk bi. Kon li jiitu ci wormaal kilifa yi nga xam ne déglu seeni ndigal, moytu seeni tere, jëflanteek ñoom ci ay teggin yi nga xam ne moom la laaj. Waaye ku ne xam na ne dëkk bi ay jàkkaa ngi fi, barab yu ñuy ziyaare ngi fi. Bokk na ci wormay dëkk bi, wormaal dëkk bi, jàkka yooyu ak barab yooyu ñuy ziyaare, ñu wormaal leen. Nuñ leen di wormaale mooy jàkka bokk na ci wormaal ko dundal ko. Dundal jàkka nag ñaari anam la: dundaluk di fa julli, di fa jaamu Yàlla, di fa jàng Alquran, di fa jàngale xam-xam, waaye di ko setal, di fa def la nga xam ne mooy tax mu ña fay jullee duñu sonn. Mooy kon dundal ko ci wàllu Jaamu Yàlla, waaye jullal ci wàllu defar ko, dumal ci wàllu saytu ko, nos ko ba nga xam ne la tax jàkka jóg loola danañ ko man nim gën a jekke. Te loolu lu yitteel suñu kilifa yi la. Loolu ñu di ci ndokkeel Muxaddamatul Xidma, nga xam ne ñoom loolu moo leen tax a jóg, mooy barab bii nga xam ne mën nañ ne mooy barab bii maanaam bi jiitu ci bu ñu war a wormaal ci Touba ak yi ni mel, ñuy saytu barab boobu di, ndax dafa bokk ci wormaal barab mooy teggin yamu laaj nga xam ko, tënku ca teggin yooya. Loolu mooy wormaal barab. Waaw, teggin yim laaj ci nañ fay nekkee, lañ fa wërta def, lañ fa war a moytu, nañ fa war a moytoo jaxasoo, loolu lépp gis nañ waa Muxaddamatul Xidma di ci góorgóorlu ca loolu tënku ci mooy wormaal barab bi. Da nga gis ay yoo xam ne ñàkk a xam war may barab bi moo tax nit di ko def. Am na ñoo xam ne buñ ñëwee ngir ñu war a teewlu, ziyaare, ñaan, jox addiya ki ngay ziyaare wala ñi ngay ziyaare ba noppi ñaanal sa bopp, teewlu suñu boroom, dañuy ñëw di filmer seen bopp, di def loo xam ne méngoowut ak barab bi. Waaye rawatina nag buñ demee ba yegg fañ jëm di ko monter, di ca boole am tëgg ak lu ne ñu boole ko ci. Loolu moom lu ñàkke war ma barab bi la, loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, lu ne dañ ko ciy jéem, waaye nit ki na muy def ba filma boppam. Muxaddamatul Xidma mënuñu ku nekk ñu wut ku dend ak yow. Nit ñi ñoo war a xam barab bi lim laaj ñu sàmm ko. Waaye ñëw fexe ba filmer sa bopp ci barab, biir barab bi wala ci jumaa ji, dem ba àgg sa kër def ko ci sa page, boole ci ay way wala boole ci ay tëgg wala yooyu, loolu lu mat a bàyyi xel la, bokkul ci warmaal dëkk bi, bokkul ci warmaal. Kon barab yi ñuy ziyaare, ku ñëw ba Touba nga xam fi ñu war a ziyaare, fi ñu war a ziyaare, war faa sàkku tuyaa, war faa sàkku ñaan, war faa barkeeloo, loolu nit ki da ko war a xam. Waaye léeg-léeg nga ñëw dem foo xam ne mën naa am bokkut ak barab bu ñu war a sax ziyaare wala barab lu ñu war a barkeeloo, nga jël ko di ko barkeeloo. Moo tax nit ki dafa war a xam am na barab yoo xam ne kilifa yi li fi mat a barkeeloo defar nañ ko, xam nañ ko. Ku ñëw fii da nga dem Aynu Rahmati li ci Sëriñ Tuubaa wax, Cheikh Abdoul Ahad defar ko. Mais am na fi yenn léeg-léeg ay nit nag ñooy bëgg xëy na ñoo fay féete di xaw a mel ne kuy campagne nit ñi ngir xëy na dara di fa ruus. Waaye am na ci teen yoo xam sax ñi xam-xam nañ daanaka du lu ñu war a naan. Waaw, du lu ñu war a naan. Loolu nag xam naa ne dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, wala nga jël sab teen wutal ko aw tur, wutal ko aw tur woo xam ne bokkut ak du tur wu sëñ bi digle ca. Mën naa am tur woo nga koy wutal, mën naa am leneen lum jur loo xam ne yow doo xam lu mu doon. Waaw, kon yooyu ci sàmm barab yii nga xam ne barab yi ñuy ziyaare la, lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci sàmm mooy li mu laaj ñi nga xam ne dañ fiy ñëw di fi ziyaare si ak ñi nga xam ne dañ fiy ñëw di fi indi seen ñu wàññiku war leen fee denc. Foofu it ñu sàmmonteeg teggin ya mu laaj. Waaw, ndax fu nekk la nit di jóge ñëw fi, ñi fiy ñëw war nañoo xam teggin yi ak atte yi mu laaj, ñi fi nekk it war a bàyyi xel teggin yi ak li mu laaj. Ndax nag barab bu ñuy wut si lu baax, yaakaar fi lu baax, ku fi ñëw rek sa xel dafa war a gën a dal. Waaye léeg-léeg nit ñëw am fi jaaxle, xëy na ñëw ku ko war a taxaw, léeg-léeg kam jokkool mu war koo ñëw taxaw fu man ko fee yendal tam ca ñang leen di xaar barab bañ jóge. Yooyu yëpp maanaam dafa bokk ci wormaal dëkk bi, mooy li ñuy yaakaar ci dëkk bi ñu taxaw ci ba mu mat sëkk, dara bañ caa sooxe ci ni ñu war a toppatoo ñi nga xam ne ñoo fi ñëw. Jaxasoo barab yu mel nii bëgguñu fi jaxasoo, waaye léeg-léeg jaxasoo bi lu nekk Muxaddamatul Xidma dañ koy jéem ci mu bañ a am, waaye nit ñi ñoo war a am xam ne liñ leen di defloo lu ñu war a xam la, defal ko seen bopp, dafa bokk ci sàmm war may dëkk bi. Waaw, lu ñu fiy def rek dafa war a am, dafa war a méngoo ak i teggin. Léeg-léeg am ñu ñoo xam ne nañ fii niñ fiy yalwaane, donte yalwaan xam nga ne sarax ak loolu lu baax ci lu diine digle la, ku ko war a def it def ko, waaye Boo koy def nga sàmmonteeg barab bi, ndax am na ñoo xam ne ku fi ñëw ni ñu lay songe, ni ñuy dem bay laal sa yaram ak di la téye, mel ne ku la bëgg a poñe léeg-léeg, loolu méngoowut ak barab bi. Ci ñu bari léeg-léeg ñi fi ànd ak ñi fi dëkkul, ñu fi mës a ñëw, danañ ci am ay kersa, ndax ku fi ñëw am yaakaar sellaay bi ngay séentu, nga ñëw nga gis loo xam ne donte bu bari wutit dañoo war a fexe mu bañ a am. Waaw, bu ko defee barab bi daal lim laaj ci wormaal ko, ñu xam ko, di ko sàmm. Waaye buñ ba dëkk bi ni mu baree ay barab yu ñuy ziyaare ak jàkka, ñu war koo wormaal, war koo nos, war koo saytu ci anam goo xam ne méngoo na ak dëkk bi. Noonu la amee ay daaray alquran yoo xam ne moom it bokk na ci sàmm war may dëkk bi, taxawu daaray alquran yi bañ mel ni ñu war a mel. Ndax dëkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa lim gën a fonk mooy alquran. Waaw, lim gën a fonk mooy alquran. Kon fa ñuy jàngee alquran foofa lañ war a gën a fonk. Waaye bu fekkee ne léeg-léeg nga dugg ci daara joo xam ne boroom néew na doole, liñ ko jox bari na, buñ ko jàppalewut, condition ya ndongo yay nekk, loolu méngoowut ak war may dëkk bi. Léeg-léeg nga gis gone yu ndaw ci waxtu yoo xam ne yu teel la wala yu guddi la, ñu nekk ci mbedd yi di yalwaan. Loolu rafetul ci gis ci dëkk bu mel ne Touba. Ñiy jàng alxuraan ñoom lañu waroon a gën a toppatoo, ñu bañ a tumuranke. Ca am manu na nga xam ne bu yalwaan munta ñàkkit, ka koy def du doon foo xam ne da ngay nekk ci barab yoo xam ne, waaye xëy na kenn ku nekk na yalwaan baaxoo demee, dem ci kër yu la wër, ñu jox la loo jëfandikoo, nga jëfandikoo ko. Waaye nii ñu koy defee ci dëkk bi xaw naa wuute ak worma ji nga xam ne dëkk bi laaj na ko. Waaye ndax ñiy jàng alquran dañ leen a war a taxawu, dañ leen a war a saytu ba ñu ku fi ñëw xam ne fii kat barab bu ñuy wormaale alquran la, ndax barab bu ñuy tere la alquran la. Loola xam nañ ne daara yi fi ëpp ñu ngi leen di taxawu, waaye yi ci des yooyu lañ war a góorgóorlu ci ñoom, ndax dafa bari na ñoo xam ne dañuy jóge feneen ak seeni ndongo ñëw fekk kër gu yëggul wala dara ñu nekk fa. Waaye loolu it day laaj ñu taxawu leen, xool ba xam ku fi mënta nekk ci anam goo xam ne moo méngoog dëkk bi it, ñu fexe ba nga méngu, nga nekk ci nekkin woo xam ne day méngoog dëkk bi. Waaye ni mu amee ay daara yu ñu war a saytu, jàppale leen, dëkk bi marché yi fi nekk war nañoo fexe ba ñu fay wormaal dëkk bi, fexe ba mu nosu. Waaw, ndax am na melokaan yoo xam ne jékkul ca Tuubaa. Lu jékkul rek bokkut ak worma. Worma moom da ngay fexe ba lépp jekk. Waaw, da ngay fexe ba lépp jekk. Kon suñu marché yi ñu fexe ba nos ko, fexe ba moytu di ko setal. Waaw, ndax loolu yendu ci barab ba ngoon nga daal di ñibbi sa kër, bàyyi barab ba mel noo xam ne ëllëg nga xëy si waat ak ku nekk fu nekk, waaye teg lu ko loolu jaxasoo googu bokkut ak warmaal dëkk bi. Rawatina nag lañ fay jëflente ya fay am, dañoo war a fexe mu dëppoog yoon, dëppoog sharia. Waaw, jaay maak njënd ma, ñu bañ faa jaay ci anam goo xam ne bu yoon tere la. Lépp lu ñuy def ñu dëppale koog sharia, dëppale koog njàngaleem lislaam. Loolu mooy wormaal dëkk bi. Barab bu nekk rek ñu fexe ba la mu laaj ci ak sell, ci ak set, ñu sàmmonteeg loolu. Fexe ba kenn du fi jëfandikoo riba ci dëkk bi, ndax ni ñuy teree ku fi jëfandikoo lu mu war a jëfandikoo, xeetu wala yaasu billah sàngara wala ñu ne mel, li yeneen yi araam it noonu lañ ko war a moytoo, muy lu mel ne riba, lu mel ne wuruj, lu mel ne naxaate, lu mel ne jaay yi nga xam ne lislaam da koo tere. Loolu ku nekk ci dëkk bi di fi liggéey, bokk na ci sàmm ormay dëkk bi, la ngay liggéey nga teg ko ci yoon, teg ko ci anam goo xam ne gu sell la. Waaw, moytu li nga xam ne mooy bu barab boo xam ne day barab bu nit di ñëw, di ñu ñëw di fa wut si lu baax, di fa tàkk sàkku si tuyaaba. Kooku kuy jëflenteeg moom da ngaa war a jëflente moom ci anam gu sell, anam gu yiw. Lépp loo xam ne diin da ko tere nga moytu ko.
Waaye ñu sàmm ormay dëkk bi ci xew-xew yi fiy xew. Xew-xew yi fiy xew, moo xam ay ngént la, moo xam céet la, moo xam dëj la, lu ci nekk am na lu ci lislaam digle, am na lu ci sëriñ bi digle. Loola bokk na ci wormaal sëriñ bi, wormaal dëkk bi, ñu sàmmoonteeg loola. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la. Bari na yuy xew, bu ñu ko nataalee ba tasaare ko, da nga naan lii xanaa xewewut Tuuba. Loolu lu mat a moytu la. Dañoo war a fexe ba lu ñu fiy def rek ñu sàmmoonte ci ak ormay dëkk bi, moytu jaxasoo bi, moytu yàq gu metti gi, mooy bàyyi xel col yi nga xam ne ñi ngi koy sol ci yenn xew yi. Loolu lu mat a bàyyi xel la, bokk na ci li nga xam ne dañ ko war a wormaale dëkk bi. Boo demee ci secteur boo dem rek, day mel ne ñi nekk Touba ñoom war nañ cee joxe misaal ci yeneen dëkk. Boo demee ci transport bi fi mu ne, ku ñëw Touba waroon ngaa gis ne seeni transport, ci seen dem ak seen dikk, lépp dañ koo teg ci yoon, nos ko. Léeg-léeg da ngay gis oto yoo xam ne nañuy toogee ci biir, nañuy roofaloo, loolu jëkkul ci dëkk bu mel ne Touba. Circulation boo xam ne ni muy jaxasoo, maanaam ku fi ñëw daal da nga naan ñii fi dëkk moom doy na waar. Loolu yépp nag dafa méngoowut ak dëkk bi. Loolu kon dañoo war a fexe ba bàyyi xel kenn ku nekk wet ga nga nekk, nga di ca sàmmonteeg orma ji dëkk bi laaj. Ña nekk ca transport ba, fexe ba transport bi ñu nos ko ci anam goo xam ne dina méngoog dëkk bi. Ñi fi yor ay di dawal ay sareet ak yu ni mel, nga xam ne bàyyi ma ya ñuy yor, mala ya ñuy yor, ñu sàmmonte ca ak ormay dëkk bi ci bañ leen a teg loo xam ne jaaduwul. Ndax am na loo xam ne ku fi ñëw da nga naan xanaa lii, maanaam waa Touba day mel ne yërmande ji ñu war a yërm am ci mala. Te ku ne xam na ne fii mooy dëkkub yërmande la, war dëkkub yërmande la. Sëñ Touba dëkkub yërmande la. Sëñ Touba sa naf'in bila darari, kenn du loroo ci moom, dañ fiy jariñoo rek. Kon loolu kenn ku nekk secteur ba nga nekk da ngaa war a bàyyi xel loolu, nga doxale ko ci anam goo xam ne dafay dëppoog wormay dëkk ak Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu. Fexe ba anarchie du am. Waaye environnement Touba ci boppam dañ ko war a sàmm ba méngoog wormay borom dëkk bi ci wàllu set. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ñuy góorgóorlu ay daayira, waxtu ne yaa ngi gis ay daayira koñ bañ dëkk, waaye loolu dañ cee war a gën a góorgóorlu ci setal dëkk bi. Loolu nag dafa war a àgg ci kenn ku nekk, bu naroy na taqal sax mu xalaat ne man taqal bii ma nar a taqal méngoo wut ak war may dëkk bi, ma bañ a taqal. Waaw, dañoo war a fexe ba doo kenn du taqal, kenn du taqal. Loo nar a sànni, xam ne barab bi barab bu sell la, nga ne naa ko téye ba génn. Ku fi indaale dara loo xam ne loo fi nar a bàyyi la, mu doon luy taqal, nga fexe ba yóbbaale ko. Waaw, loolu am na dëkkub lislaam bu mosoon dem boo xam ne ci benn restaurant, moom jumaa ji dafa am restaurant, waaye des yi ñoom dañuy fexe ba kuy ñëw aw des da ngay wut mbuus yóbbaale ko fa nga dem, ndax dañ koy barkeeloo ji. Ba ma ko ne ma ne nag lii ñun ñoo ko war a gën a def. Maanaam ku ñëw Touba, man Touba waris foon a wetti, ndax jàpp naa ne luñ fi togge, rawatina muy màggal wala dara, loola barkeelu la war a doon. Maanaam kuy ñibbi da ngaa waroon a fexe ba yóbbaale ca dara, boo demee sa waa kër barkeelu ko. Kon bu boobaa wetti du fi am. Waaye da ngay gis léeg-léeg xew jàll, nga gis ay jàll yoo xam ne loolu méngoowut ak war may dëkk bi. Kon yooyu mbir la yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel ci ñi nag ñi nga xam ne mooy environnement bi, dañu war a fexe ba mu sell. Mooy ca loolu nag mooy kenn ku nekk yaa war a yëg yëg-yëg bi. Kër gu nekk xool moom ci boppam ndax mi ngi sàmmoonteeg war may dëkk bi. Nit ku nekk xool ndax mi ngi sàmmoonteeg war may dëkk bi. Kon loolu ay yenn la ci yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ci orma dëkk bi. Mooy daal dëkk la boo xam ne dëkk bu sell la, dëkkub jaamu Yàlla la, dëkkub xéewal la, waaye dëkk boo xam ne nag bu am worma la, boo xam ne kenn ku nekk da ngaa war a bàyyi xel orma jooju. Kon xëy na lu ñuy daaneele rek mooy wax ne dëkk bu mel nii nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu lim daj ci wër ko ba suñu boroom wan ko ko, mu doon dëkk bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci beneen dëkk bu dul moom, ñaan fi lim fi ñaan, Bëggoon ko lool ba mag ñi nekkaloon xamoon bëgg googu, ñoom it ñu xam orma jooju di ko sàmm. Njabootu ko Sëriñ Tuubaa gi radiyallahu taala anhu, tàmbale ko Cheikh Moustapha ba Cheikh Mouhamadou Muntaqa xafisahullahu taala wa ayadahu wa nasara, mu xir lool ci ñu sàmm ormay dëkk bi. Loolu bu demee noonu, war nañoo bàyyi xel kon naka la ñuy def ba sàmm googu mën a am. Wax naa niñ koy mën a sàmmee, waaye naka la ñuy def ba mën a am. Loolu dafa am lu mu laaj. Dafa laaj wàllu yar, éducation, munta yar nit ñi, ñu boole ko ci programme yi ñuy yare nit ñi ak di leen ci jàngal, ñuy xam ormay dëkk bi ak niñ ko war a sàmmee, yaraale leen bañ màggaale. Léeg-léeg nga gis dëkk boo xam ne du dëkkub diine, du dëkk, waaye dañuy yar nit ñi ba nga xam ne kenn xalaatute yor dara di ko sànni ci mbedd. Ci dëkkub du dëkkub diine, dëkkub ba dëkkub aada la nii rek, waaye yar nañ gone yi ba ak gone gu ndaw bu yoroon dara nar ko sànni, dana ko jaral jox 100 mètre wala kilomètre ngir gis fu mu ko dugal mu teg ko fa. Ca loolu ab yar rek la. Waaw, waaye fii da ngay gis ku nekk ci wetu jumaa ji mën a naan mbuusum ndox sànni ko ci suuf, te gis nañ ñu tegal leen fi ay barab ay yoo xam ne defukaay yu mel noonu la. Waaw, kon loolu nit ñi ñoo war a dañ leen a war a yar, ñi ci toll ci ñu yar leen. Mag ñi nag dañ leen a war a taw yi moom, dañ leen a war a yee, di leen fàttali ci ñi nga xam ne bàyyi wuñ ko xel. Waaw, xam ne ku fi nekk war naa am yar bu mu laaj, ndax loolu bokk na ci sant xéewalu dëkk ak Sëriñ Tuubaa, nga bàyyi xel orma ji, nga di ko sàmm bu baax a baax. Kon laaj na yar, waaye laaj na jàngal mag ñi, yee leen li ñuy wax maanaam tawiya. Waaw, loolu. Waaye li nga xam ne it ñoom ñoo yor ak ay kilifteef, kenn ku nekk fa sa kilifteef tollu, war ngaa boole ci sab liggéey sàmmule sëriñ bi war may dëkk bi. Waaw, kenn ku nekk fa sa kilifteef tollu war nga koo bàyyi xel. Mooy bu dee boroom njaboot, maanaam boroomi taalibe, bokk na ci lam lii war di leen soññ, di leen ko fàttali waxtu wu nekk, mooy ñuy sàmm ormay dëkk bi. Waaw, ñu koy sàmm. Bu dee boroom kër bu nekk ci këram, war naa fexe ba njabootam sàmm ormay dëkk bi ci seenu doxaliin, seenu col, seeni waxiin, seenu nekkiin. Léeg-léeg ngay dox ci mbedd yi dégg kàddu yoo xam ne sa fit wi day dem, ndax waroo jàpp ne kenn ñi me na koo wax. Bi may wax ci mbirum transport, loolu ñu war a yar lañ ci wàllu yenn wax yi nga xam dañ koo tàmm, ñu xam ne boo ñëwee ba Touba wax yooyu waroo koo waxati. Waaw, xeeti wax yoo xam ne tegginuwut, kenn waru ko fee wax. Kon boroom kër dafa war a sàmm njabootam, yar leen ci, bàyyiloo leen ci xel. Waaye ki yor barabu liggéeyukaay, ña fay liggéey, dafa war a bokk ci lam leen di sant, di ko sartanteeg ñoom. Ku fi liggéey nga wormaal, nga sàmm war may dëkk bi ci sa waxiin, ci sa colin, ci sa jëflente. Loolu dañ ko war a bàyyi xel. Koo xam ne chef de quartier nga bàyyi xel loolu ci sa quartier ba nga xam ne moom nga yilif. Ñi yor ay daara ak i école di fay jàngale, di fay yare, ñu fexe ba sàmm ormay dëkk bi bokk ci li ñuy yar ci gone yi. Waaw, ndax nit ki boo bëggee dara ci moom, da ngay fexe mu màggaale ko, mu màggaale ko. Bu ko màggaalee, danañ dem ba kenn ku nekk yaay xam li la war. Bu boobaa lenn loo xam ne méngoowut ak ormay dëkk bi dana fi néew lool. Bokk na ci li warit mooy ñëpp maase ci jàppalenteeg ñi nga xam ne ñooy féete ci wàllu googu, mooy ñiy sàmm ormay dëkk bi, ñëpp jàppalenteeg ñoom ci sàmm orma jooju. Waaw, képp kuñ digal nga xam ne liñ lay digal kan ndigalul sëñ bi la ngir sàmm orma yi, nga ànd ci ak ñoom ci àndin wu rafet. Muy bu dee Muxaddamatul Xidma, képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci barab bi, luñ la defloo da nga caa war a ànd ci xol bu sedd, xam ne kii lim lay defloo njariñ la, sa njariñ la, ndax mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Baay Faal yi ñu dénk ñuy saytu sàmm ormay dëkk bi, képp koo xam ne laabiré nañ la, nga nangu laabiré gañ la, ndax Seex Muhammadu Muntaxa leeral na ko bu baax, digal na leen ñuy laabiré. Waaw, kuñ jàpp ci loo nga nekk ci loo war a nekk, ñu laabiré la. Kuñ tere nga bàyyi, kuñ laabiré nga nangu laabiré, nga xam ne ci ndigal lañ nekk, ca lañ nekk njariñul ñëpp la.
Képp koo xam ne daal fa nga nekk dañ la fa nekkloo, jox la cër ab kilifteef, war naa bokk ci sab liggéey lii nga xam ne dafa ñor sëriñ bi, te mooy ñu sàmm ormay dëkk bi, nga boole ko ci sab liggéey. Waaye lii nga xam ne ñoo yor mbirum communication muy média bi, ñooñu am nañ ci liggéey bu rëy. Waxtu wu nekk war nañuy bàyyiloo xel nit ñi war may dëkk bi, di ci def jagleel ay émission, di ko jagleel ay bind ak i jàngale, ba nit ñi xam war may dëkk bi, di ko sàmm. Kenn ku nekk daal fa mu nekk war naa bàyyi xel loolu. Waaye ñu xam ne sàmm war may Tuuba sàmm war may lislaam la. Tuuba symbole lislaam la, mën naa ko wax, ndax ku ne xam na ne ci barab yi lislaam samp ci àdduna bi, nga xam ne kuy jullit te xam ko ca lislaam ñor la, yaa ngi sagoo Tuuba, ndax xam nañ ne dëkkub lislaam la, dëkkub diine la. Loolu kon sàmm orma jooju ni mu ware waa Tuuba, noonu la ware képp ku dib jullit. Mën naa wax sax képp ku dib sénégalais, ndax Tuuba ci boppam sagub Sénégal la ci boppam. Kon sàmm orma ji ñépp la war. Kenn ku nekk fa sa autorité toll, kenn ku nekk fa sa cër ba la suñ borom dénk, war nga caa boole ci sab liggéey sàmm worma ji. Ñoo xam ne sàmm worma ji kon ak jaamu Yàlla la, ndax suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne képp ku sàmm màggal lu mu wormaal, loola saw yiw rek la. Kon yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy sàmm wormay dëkk bi, ca yàggal fi suñu kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ba li mu yéene lépp suñu boroom sottal ko. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Sam, waxtaan wi matale na sëkk. Ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci turu Muxaddamatul Xidma. Mel na ne liñ ci doon séntu ak di ko ci mébét lépp matale nga ko ci. Tomb bi làmboo na lépp luñ ci aajo woon. Kon day mel ne bind bi jàll na, li ci des rek mooy dégg ko te jëfe ko. Ci ni nga ko junjee ci biir waxtaan wi rek, ci point yu yaatoo yaatu, leeral na lan mooy worma ci lislaam, waaye lan mooy wormay Tuubaa. Bu ñu doon tënk lim wax ne mooy wormay Tuubaa, mooy moytandiku lépp loo xam ne dëppawut ak li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, te mooy li lislaam bëggut, waaye nag di fi jëmmal li sëriñ bi bëgg, te mooy li lislaam bëgg, moo xam ci wax wala ci jëf. Waaye itam dikk na it ci tomb bu am solo, mooy mag ñi war ma jiñ amoon ci dëkk bi, mooy bëgg ko ni ko sëriñ bi bëggee. Ba am na ci ñoo xam ne sax daw ñu fi bari ay tànk, dañ daa dànd dëkk bi di siyaar si, nga xam ne seen war ma bañ lu ko yàq moo tax duñu féete ci biir dëkk bi. Waaye itam dikk na ci jamono jii ñu nekk ni ñu war a sàmmee war may dëkk bi. Tudd na ay jumtukaay yu baree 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 bari, waaye lim ci gën a fesal rek mooy kenn ku nekk xam ne sàmm war may dëkk bi sa warteef la, yow mi dëkk ci biir dëkk bi. Ndax sàmm war may dëkk bi, maytandiku li fi sëriñ bi di tere, tegtale wut dañ laa xañ sa liberté, tegtale wut dañ laa xañ sa liberté, waaye sàmm sa kaaraange la, ak itam fexe nga jot sa àq ci dund gi ci anam nga gën a teey. Kon loolu lu am solo la. Waaye tudd na it ay bërëb yoo xam ne sàmm worma ji daf caa war a gën a feeñ. Tudd na fu mel ne jàkka yi, waaye bu ñuy wax Tuubaa day mel ne worma ji mi ngi tàmbulee ci jumaa ji. Foofu it kon war nañ fee gën a fésal worma ji ci biir jumaa ji ak li ko wër, rawatina nag ci weer yi nga xam ne dañ koo wormaal, lu ci mel ne Ramadan bi. Léeg-léeg da nga nemmeeku ne ci bëccëgu Ramadan da nga gis ñuy jaay ay jëfandikukaay ci li wër jumaa ji, te loolu du lu dëppoog.
Barab bu mel ne jumaa ji wala li ko wër. Kon Sëñ Saam, day mel ne waxtaan wi matale na. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan suñu Borom gën laa dëgëral. Mu mel ne kon suba waxtaan wi ñu war a amal mi ngi jëm ci albiatu saaliha wa atharuha fi xayaati l insaan, mooy environnement bu baax, jeexit ji muy am ci dunduk doomu aadama bi. Mooy nit ki daal, li ko wër su fekkee ne mel na nam war a mel, jeexit ji muy am ci ak dundam. Ñu war cee ànd ak Sëriñ Cheikh Mbacke Niang, insha Allahu taala. Ñuy sant bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon waxtaan wi yépp, tàmbalee ko ci MKTV bi nga xam ne mooy seen bi aju ci daayira Muxaddamatul Xidma, di aju di sant itam mboolem waa daayira Muxaddamatul Xidma bi yépp, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.